Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Teg ba neex la ñu ànd ak saa su nekk rek ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek directeur bu yees bu général bu police nationale nag daal dinañu koy installé rek, mu jël ay fonction. Moom nag nga xamante ne rek haut fonctionnaire la, daal di am ab jaar-jaar bu nga xamante ne rek bu riche la ak réussite bu am solo bi nga xamante ne rek jot na ko def. Mu nekk nag ab cérémonie passation service boo xamante ne rek doon na dox ci diggante directeur général de la police nationale sortant di Seydou Bocar Yague ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk directeur bu yees bi di woy tutur Mame Seydou Ndour. Daal dinañu organiser nag ni ki tey ci alxames ji foofa ca direction bu formation bu police nationale. Ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu yees bi nag daal dinañu koy installé ci bopp ministre de l'intérieur. Ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bu yees bi daal dinañ koy installé. Ñu ko installé rek nekkul kenn rek lu dul ministre de l'intérieur ak général Jean Baptiste Tine, ci teewaayu chef d'état-major général bu armée di woy ci turu Mbaye Cissé ak bu haut commandant bu gendarmerie ak directeur bu justice militaire Martin Faye nag daal dinañ koy gis ak teewaayu autorité yoo xamante ne rek ay autorité militaire lañ ak administrative. Ki nga xamante ne moom mooy Mame Seydou Ndour, moom ci jëmmi boppam rek daal dinay dugg ak ñeneen, ànd ak chef bu section police judiciaire bu commissariat bu Thiaroye ak directeur bu police de l'air et des frontières, laata rek ñu koy teg nag ci boobule bopp moomel di police nationale. Moom nag nekk na koo xamante ne rek haut fonctionnaire la, daal di am jaar-jaar boo xamante ne rek bu riche la ak ay grade yoo xamante ne rek daf cee daal di réussir ak qualité bi nga xamante ne rek am na ko ci wàllum humain ak professionnalisme, doon professionnel dëgg rek, xarañ lool. Mu nekk koo xamante ne rek daal dinañu koy xam nag ci style management, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom ci jëmmi boppam dafay inspiré ñu bari rek ngir ñu mun a am résultat yu mucc ayib. Waaye nag lépp loo xamante ne rek ab objectif la, moom nag da koy daal di mëtale. Daal dinañu gis nag ci teewaayu ministre de l'intérieur ak ministre bi nga xamante ne rek invité woon na nouveau directeur bu yees bi, ginnaaw nag bi mu ko apporter ay solution ñeel nag li nga xamante ne rek moom la war a toogee ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek moo koy xaar ci secteur yu bari nag, lu ci mel ni cas agression yi nga xamante ne rek ñu ngi koy gis ak encombrement yi ci voie publique yi ak wàllum karange ak li nga xamante ne moom mooy trafic de drogue. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mu ngi koy xarandi bu baax. Waaye nag gis nañu rek ne directeur bu yees bi nekk nag nouveau directeur bu police nationale daal dinay engagé wu fas yéene liggéey nag sans rek mu daal di relâché, waaye nag lépp rek ci bëgg-bëggu askan wi, fexe rek ba askan wi daal di am kaaraange bu mucc ayib ak intérêt république, jarale ko ci police bi ak fort bi nga xamante ne rek daal dina koy àndal. Waaye nag mu nekk équipe boo xamante ne rek équipe bu ñuy préparé la ngir mu respecter lépp loo xamante ne rek loi la ak règlement ci anam bi nga xamante ne rek moom la tëddee ci biir réew mi. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci yëf yi, mel na ni rek compté nañ ci moom ngir renforcer lépp loo xamante ne rek dafay indi nag lii di délinquance, maanaam daal lépp loo xamante ne rek day koy def ngir xeex délinquant ci biir réew meek ci bitim réew. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek jot na amal ab installation bu réel ci langum politique bu police de proximité, waaye rek fexe rek ba lëkkaloo am ci diggante mbir mu nu mel. Ci boobule occasion nag, police ak population bi daal fas yéene nañoo nekk benn rek ngir collaborer wu. Loolu nag la nekk, loolu nag moo nekk kat bi nga xamante ne rek directeur général bi daal dina koy promettre. Moom nag fas yéene dëgëral lépp loo xamante ne rek day rataxal diggante ak lépp loo xamante ne rek jox nañ ko fa. Moom nag tànk yi nga xamante ne daal fas na ko wuutu ki fi nekkoon moo dina nag mu fexe rek ba daal di dugg ci réforme boo xamante ne rek dinañ jéem a moderniser lii di police bi, moo xam ci démarche ak lépp loo xamante ne rek da koy gën a ñoŋal. Bu ko defee rek ñu daal di koy doxee bañ ci am xaj ak seen, waaye nag jëfee ak lépp loo xamante ne rek dafa dëppook mbir mi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.